Kon na ko déglu bu baax. Bismillah. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ñu waxaat ko. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Takbir. Allahu akbar. Ñu waxaat ko beneen yoon. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu
Boo sa film bi demul de.
anna Muhammadan Rasulullah.
Xam nga laa ko filmé.
Takbir.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ne ko li ko wax léegi, li muy war diire mooy moom dafay seede, day reconnaître, gëm ne amul benn buur bu dul Yàlla, benn buur rek moo am, muy Yàlla.
Diine la wax de, diine. Diine la wax. Diire.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad, Yàlla moo ko yónni. Loolu rek lay tekki. Léegi ab jullit nga, yaa ngi ci biir lislaam comme nooy ba ca des nag. Bu loolu jàllee, des na yeneen ñeent léegi.
Am na benn fête.
Julli, woor,
Vuoi vedere che adesso tutti i bianchi verranno
dem Makka, joxe azaka.
Moo gën a weddi ñëpp.
Boobu rëy na.
Muy ne borom xam.
Yooyu nag dafa am ay maraaxil, maanaam dafa am, dañoo ëppante. Bu dee julli mooy li nga xam ne ni mënul ñàkk. Bu dee jigéen nag moom, léeg-léeg mu am ngànt, danañ ko ko baal, bu ngànt li jeexee mu continuer. Bu dee woor tamit, da ngaa war a woor. Bu fekkee feebaroo feebar bu lay boo xam ne boo wooree mën ngaa dee, da ngay woor. Bu dee dem Makka, li man istataa ilayhi sabila, maanaam da nga koy man physiquement, financièrement. Bu dee joxe azaka, dafa am nit ki bu fekkee dafa nekk riche, fu alalam di toll foofu lay mën a joxe, mais bu fekkee dafa àggul foofu, kooku dañ ko ko war a jox, mais waru ko joxe.
Non ti fate un vuoto.
Léegi nag Ñu jox borom xam-xam yi moom tamit lañ ciy dolli mooy léegi julli gi moom jàllagul, muy gee. Ñu ngi ci julli gee, muxtaar mi jàllagul wala daruuri yi jàllagul, kon war na ko. Dafa war a jàng lislaam tamit, ñu jàngal ko ko benn par benn, du xëy rek mën ko benn bis, piano piano, lenn lu nekk ñu jàngal ko ko ba mu leer. Kon dafa war a julli gee, bu fajaree mu julli bis bu set juróomi yoon. Loolu moom par ndànk la koy jàng. Ñi nga xam ne ni ñoo ko andi fii tamit te jege ko, ñooñu am nañ ci part de responsabilité pour ñu continuer non seulement di ko jàngal islam théoriquement, mais di ko jàngal islam tamit pratiquement, parce que kenn ku waa wax ko loolu.
Su mënoon a jël micro wax baati seede yi ñëpp dégg ko nag baax na ci. Baati seede yi wax ko ñëpp dégg.
Ne ko islam tamit lu yomb la, nekkul lu jafe. Yàlla dafay bari yërmande. L'islam nekkul lu compliqué, lu facile la.